Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Sama yoon si loolu yow. Yaa ma ko jox wala taalibe. Waaw, doo may sama jàmm.
Prince, li ko bëgg a laaj mooy ne benn figure emblématique de la lutte de Pikine génn muy Bathie Seras.
Saka yaa debo.
Maanaam fenn laa lay ñëwee ak yow.
Drapeau.
Tey yaakaar naa ak lan
Kontaan rek.
Waaw, comme te la preuve tey loolu am na ci biir bayal. Mbooloo mi ëpp man ci biir boy lekk ñu fa dinaa police gaañu dañ ko fekk. Loolu loo ciy wax autorité Pikine yi, parce que loo xam ne la.
Kooku man la rek de. Oh, Bathie Ngom. Ndeysaan.
Jàpp si sa premier daa wan loolu la ko. Sa adversaire bu ko xam-xam ni bagarre rek dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëre bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool.
Nee naa Bathie Ngom. Yaram daw na. La ilaha illallah.
Su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji. Dañu gis Modou Anta ci combat bi, mu mel ni combat bi dafa am lu ko jar ci préparation bi. Dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci ci doole yokku maas bi.
Lu ma jarale jarale ma lu ko
Ci benn champion boo xamante ni ndaanaan la, bi mu dugg see ci lamb ak léegi yàggul, waaye def na ay preuve ci lamb. Bathie Seras muy dugg si noonu. Waaye mbokk yi, Gaston Production moo ñu woo ci bés bu mag, muy bésu le 4 mai incha Allah ca arène nationale, ci diggante Modou Anta ak Prince. Mbokk yi, bés boobu nag nekk combat boo xamante ni combat déclenchement la ci Prince, ndax Prince day siggi jàpp siggi jël dem.
Gis naa leen tey. Ah, ngeen gunge, ngeen ëmb seen doomu ndey. Xàmmeetuma kenn. Xoolal maaya mais yi nekk seen bëri lan la jiit naa la.
Waaw, loolu ñoo ko fa am. Ay ñee ñoo ñëw tey.
Eñey laa ilaaha illallah.
Moo doon
Ah,
Loolu moo daan def.
Modou Anta day xaar. Ah.
Waaw, beneen sañ te bëñ la.
Waaw.
Waaw, xam nga ci ku bëgg noppal ku ko bañ sonn.
Laa ilaaha illallah. Mais am ngeen combat de Baye Sall.
Waaw, Modou day xaar. Dañ fi yàggal sax am loolu.
Yéen wax leen dëgg, seeti ñaago bi dëgg ay dëgg, seeti ñaago bi dëgg. Kay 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 ay yow bëre bu la jàppee du baaxoo rek. Wiyaa wuyaay sëgg jàpp sigi bu jeex sëgg jàpp sigi bu jeex sëgg jàpp sigi bu jeex ay sëgg jàpp sigi bu jeex sëgg jàpp ay yaa ko mën, yaa ko mën, ay boo ko jàppee daan ko yaa ko mën, ay daw rek amul arrêt dara noo ko mënee xoolal sëgg jàpp sigi bu jeex sëgg jàpp sigi bu jeex sëgg jàpp sigi bu jeex yaa Pérez yaa ko mën, ay boo ko jàppee daan ko yaa ko mën, ay daw rek amul arrêt dara.
Waaw, léegi journaliste yi dañuy jàkkaarloo, presse jàkkaarloo ak journaliste yi. May leen, may leen, may leen ñu, may leen. Léegi dañuy jàkkaarloo presse, yéen journaliste yi ngeen posé ko seeni question. Dañ leen di ñaan ngeen déglu te xam ni presse
Merci. Léegi nag gars yi, li ñu bëgg mooy gars yi nekk ci kaw, mooy gars yi nekk ci kaw podium bi. Xoolal, il faut ñu def ndànk te wàññeeku fii parce que wóorul quoi. Bi ci des mooy gars yi, presse, la presse, indi leen micro yi ñu commencé. Ah waaw, dama xam ah non ci ñi gars yi àndal nag eh wuy ma, gars yi moo àndal, wuy ma eh Lamine, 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 gars yi nañu wàcc, gars yi nañu wàcc, mais kii gis gars yi jàkkaarloog moom, gars yi nañu wàcc wër affaire bi, gars yi nañu wàcc, bàyyi bëri bi rek taxaw. Lamine, Lamine, taxawal ni. Léegi gars yi li ñu bëgg mooy ngeen may ñu tuuti ñu waxtaan ak presse, mu waxtaan ak doomu ginnaaw raay, waxtaan ak waa Pikine ci bis bu mu jëm, muy bisu le 4 mai ak Gaston Production. Mbokk yi, may leen ñu tuuti rek, gars yi taxaw fii ci kaw kii bi, mais yéen yéen a war a am compréhension.